Di nuyu ñëpp, sama mbokk, sama am di jàmm yi, suma waa kër maam Cheikh Ndoumane, maa ngi bëggee ñëpp, di ziar ñëpp. Waaw, comme ni ñuy wax rek, combat bi Pape Thialis da ko démarché. Boo gisee taxawal ko yomb mooy waxtaan bi yàggul, parce que ñun ay xale lañ ci làmb kat, waaye xam naa ni moom xaw na xam suñu valeur ci làmb. Et puis lu ñu soxla jox nañu ko, sant nañ Yàlla bu baax, comprendre nga. Ñu ñëw war a bëreeg Tapha Tine, staff bi bëgg nañ Tapha Tine parce que Tapha champion la, def na lépp ci làmb. Mais comme li ma la wax rek, man maa bëgg a bëri ak Tapha Tine.
Lu ko waral?
Parce que ba may commencé làmb, dama daama di wax ni pour ma doon dara, il faut que ma daan champion yëpp. Ci sama gëm-gëmu làmb bu ndaw, dama jàpp ne pour ma doon dara ci làmb, wala bu ñu tuddee làmb tudd sama tur, donc foo ma daan champion yëpp, loolu laa jàpp. Yombul nag, liggéey lañu, ay xale lañu, waaye jàpp nañ champion yooyu Tapha ci la bokk, war nañu bëri ak moom. Suñu borom moo yor ndam di ko maye, ñu ngi koy ñaan mu may ñu ko ci barke Cheikh na Sall.
Léegi ci biir présentation bi dégg nañ ko mu ne soo bëree mu dóor la nga daanu, wala boog mu daan la, boo xeexee mu daan la.
Waaw, comme ni nga ko wax rek, Waaw, loolu wax ko dafa teel.
Loolu tam neex na ba pare de.
Waaw, loolu waxam la, mais wax ko dafa teel. Làmb bi ñoo ko sekk maak moom. Comme li ma wax rek, ñool tàbbi moom moo gën gësam.
Luy loolu tojal ñu ko.
Ñool tàbbi moo gën gësam.
Waaw.
Loolu dafa jeex tàkk, comprendre nga. Tapha champion la, defuma ci làmb lu mu deful, wala lu mu def sax man defuma ko. Xale laa, dama ñëw pour bëreeg moom, pour wane ni Boy Niang champion bu ndaw la ci moom. Après ma dem xool leneen.
Jërëjëf Boy Niang.
Deuxième question bi, Malick. Da nga ni da ngay teg sa ci nu fonde. Ñëppay naan. Day naan moom.
Non, kaasam mi ngi fi, indaale nañ ko. Bu ko naanul rek, incha Allah, bu ñu jàppee dat ak charge, ñu indil ko kaasam bu soobee Yàlla. Comme noonu la demee, daa am lu ma leeral nag. Comme presse bi yëpp ñu ngi fi. Ma bëgg leen wax ni rek, man xale laa, dama ne ci làmb. Donc il faut que ñu bàyyi jël suma carrière fixé ko ci benn département wala ci benn nit. Dama nekk xale, war a bëre ak ñoom ñëpp. Su ma paree ci Tapha, dama war a bëre ak beneen champion. Suñu borom bu ñu mayee ndam, ñu ngi koy ñaan suñu borom.
Waa Pikine rek nga fi bàyyi.
Waa Pikine rek laa fi bàyyi. Kon donc nag il faut mu leer ci presse bi, ñu bañ a jàpp ne man li may sonn ci làmb wala di ko ñafe ci làmb pour benn mbër la wala pour benn gox la. Géeja waaye bëri naa fa ay champion yu bari, amul lu ma fa defaat, def naa fa li ma fay def ba pare. Donc loolu moo gën a tax ma préféré pour bëre ak feneen, dama war a bëre ak yeneen champion.
Bu ñoree rek tàb.
Waaw, bu ñoree rek tab, noonu la demee. Maa ngi jaar ñëpp nag, di bëggee ñëpp. Loolu il faut ma leeral ko fii pour ñu xam ne Boy Niang ñafewul carrière am ba mu commencé 2010 ba léegi pour benn mbër wala pour benn gox. Dama war a bëre gars yi fi nekk yëpp, laale ak ñëpp, ñoo ñëpp ay champion lañ. Maa ngi bëggee ñëpp, di jaar ñëpp, jaajëf.
Jërëjëf. Acca ñu indi.
Mi ngi doon.